Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak l'accident bi ñu yeewoo démb ci samedi bi foofee ne ca diwaanu Gouloumbou, nekk ca diwaanu Tambacounda. Waaye dem nag accident boobee sax mi ngi am diggante fi ñuy gonne jëm Kolda ak fa nga xamante ni moo di Tambacounda. Benn bakkan daal di ci rot, juróom benn nit daal di ci jëlee ay gaañu gaañu yu métti métti. Lu ci mënti am, ñoom itam sax ña nga xamante ni ñu jëlee ay gaañu gaañu daal jël nañ leen yóbbu leen fële nga xamante ni moom moo di ca l'hôpital. Ñi ci jóge nag jëlee ci ay gaañu gaañu sax nee nag ñooñu ñu ngi doon dem fële nga xamante ni moom moo di ca Daaka ba Madina Gounass. Ñoom ñëpp nag nee nañ daal ñu ngi jóge woon nag foofee nga xamante ni moom moo di ca Jànke Manxa, nekk ci département bu Goudiry. Mu nekk nag l'accident bu méttee métti bu nga xamante ni sax tax na nag askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee foofu ñaax daal ñi nga xamante ni ñoo di kilifa yi dimbal leen ci saytu kaaraange dem beeg dikk bi, ci jamono bu nga xamante ni daal fidèles yu bëree bëri dañuy jaar foofu ngir dem foofee ne ca Daaka bu Madina Gounass. Mbokk yi itam rek dañuy daal di àddu ci mbirum ka nga xamante ni nag moom moo di Malick Diop, di ab ressortissant sénégalais bu nga xamante ni sax ab étudiant la. Moom nag jamono bi daal mu ngi ci loxoy ñi nga xamante ni ñoom ñoo di alkaate yu Ukraine. Moom nag li ñu am ci xibaar daal moo di dañ ko daal di woon jël ngir itam nag fa li nga xamante ni moom moo di ci armée bu Russe, ngir mu ànd ak ñoom dem xeexi. Noonu nag lañ ko daal di capturer. Jamono bi sax mu ngi ci loxoy ñooñu. Lu ci mënti am nag, moom waajuram sax jamono bi daal am njàkk rek tiis, di tàllal loxo rek ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifay réew mi mën leen dimbali ba doomam joojee ne mën a ñëwaat. Moom nag mi ngi juddu 3 fan ci weeru mars atum l'an 2000 foofee ne ca kër Mëndumbe, nekk ca commune bu Saly Escale, ca diwaanu Koungheul. Moom nag nee nañ sax gannaaw ba nga xamante ni daal jàng na lii di daara alxuraan nag, bi mu amee 7 at lañ ko daal di yóbbee fa la nga xamante ne nag moo di ca l'école, mu daal di jàngi ba ni mu amee ay liggéey sax nag bëggoon tukki dem foofee nekk diwaanu Russie ngir amal fa nag la nga xamante ni moom moo di étude supérieure am. Waaye nag àggu foofu daal ne nag ña nga xamante ni ñoo fa nekk daal di kilifa yi, rawatina ci université yooyu daal daal di wu ñuy reconnaître la nga xamante ni moom moo di ay diplôme am. Noonu nag la toogee foofu daal bëgg dem nag yëngu ci la nga xamante ni nag moom moo jëm ci mbirum liggéey. Waaye itam sax ne nag moom donte sax commencé woon na jàng foofee ne ba sax ay vidéo yu nga xamante ni ay jàngalekatam ñu ngi ko doon félicité. Vidéo boobu sax ne daal bi nga ko itam envoyé ñii di ay waajuram, dañ cee daal di kontaan loolu. Moom nag amoon ambition loolu, moom mi di Malick Diop, tax nag mu daal di itam nag dugg ci armée bu Russe ngir itam nag mën faa am dara. Noonu nag lañ ko daal di intégré fële nga xamante ni nag moom moo di ci armée ba. Waaye daal neen daal bi mu demee rek dem defi la nga xamante ne nag moom moo di guerre boobee ne ci diwaanu Ukraine, noonu nag lañ ko daal di capturer, jàpp ko. Lu ci mënti am daal, moom boobu ba léegi daal amuñu benn yoon ay xibaar ci moom. Waaye nag neen daal moom mi nga xamante nag moom moo di Malick Diop nag, jamono bi ay waajuram lekkatuñu, naatuñu, nelawtuñu bay ndoor. Loolu nag moo waral sax ñu ngi tàllal loxo daal nguuru Sénégal dimbal leen ba ñu mën a andiwaat ka nga xamante ni moom moo di Malick Diop ci seeni loxo. Mbokk yi, dañuy tamit daal di àddu rek ci mbirum la nga xamante ni nag moom moo di trafic de drogue bi itam daal fees na dell fii ci diwaanu Sénégal. Ci ab opération bi nga xamante ni daal ñoom ñii di waa brigade territoriale bu Fimela ñu ngi ko doon amal daal, tax sax ñu daal di intercepté benn itam nag charrette boo nga xamante ni daal fekk nañ ci 170 kilogramme ci chanvre indien. Loolu daal ñu ngi ko amal daal ci département bu Fatick. Lu ci mënti am daal nag, ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo takk der yi, tey jii la ñu gën a taxaw teem nag ngir aar askan wi ci lu jëm ci kaaraange bi. Waaye nag ca boobee jamono sax daal ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo yoroon lii di nag chanvre indien boobee daal kenn gis leen, dañoo daal di àbb seen tànk daal di daw, ba tey kenn tegu leen bët fenn. Mbokk yi itam rek ñu daal di àddina nag ci beneen mbir nag, wax lu doy waar la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee nekk diwaanu Kaolack, ñeel daal xale bu góor bi di wuyoo ci turu Amadou Diallo. Moom nag di ab ouvrier, toll ci 40 at ak lu teg tuuti. Moom daal lañ daal di fekk rek mu daal di pendre boppam foofee ne ci biir centre départemental d'éducation populaire et sportive, maanaam CDEPS bu Kaolack. Lu ci mënti am daal nag, nee nañ sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di mbokkam yi daal ba tey jii nii xamaguñu ana leen moo ko daal di war a mën a pousser ba mu def lu mel noonu. Waaye ñoom daal jàpp nañ ko nag seen doom jógee nekkul ko nga xamante ni daal dafa amoon jafe-jafe ci wér gu yaramu xelam am déet. Waaye daal jamono bi de ubbi nañu ab l'enquête ngir xool daal dëgg-dëgg moom mi di Amadou ana lan moo ko daal di poussé ba mu def jëf jooje ne. Mbokk yi, ba tey ci li nga xamante ni rek moom moo gën a fës ci bis bi, dañuy daal di tam dem foofee nekk diwaanu Casamance, wax itam daal ñàkk kaaraange bi nga xamante ni nag ba tey jii nii fës na fa loolu, rawatina sax ci kaw yoonu dem beeg dikk bi. Ndax daal ne nag ci aljuma ji yemoo woon 25 ci weeru avril atum 2025 bi daal ne nag ay nit yu nga xamante ni dañoo daal di armé wu nag, ñoom ñoo daal di itam dogale benn oto bu nga xamante ni daal ci yoonu Jululu jëm Kafountine. Ñoom daal noonu lañ daal di nag wàccee ña nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci ndaamaar yooyu nag, daal di jël ci ñoom ay millions yu bëree bëri. Loolu nag ña nga xamante ni sax ñoom ñoo nekkoon ci oto yooyu nag ñoom ñoo ko daal di xamle. Lu ci mënti am daal nag ñoom ñi yoroon nañ daal la nga xamante nag moo di seen arme, tax sax dañoo daal di immobiliser oto boobee ne kenn ñemewul woon sëkkat. Gannaaw sax ba nga xamante ni daal def nañu ñaawteef yooyu nag, ñoom ñëpp nga xamante ni nag ñoo di samba boy yi dugaat ci àll bi, kenn gisu leen. Noonu nag sax la nga xamante ni ñoom ñi nekkoon ci oto bi daal ñoom ñoo daal di wax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie rek ngir ñu ñëw dimbal leen. Noonu nag la armée bi itam sax daal di wàccee foofu dimbal leen ca la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne. Lu ci mënti am daal nee nañ nag loolee saa su nekk rek ña nga xamante ni ñoo di ay commerçant ak ay voyageurs saa su nekk dañuy dund jafe-jafe yu mel noonu. Wala saa itam nag jamono bi armée daal gën naa itam nag renforcer sécurité bi ci gox yooyee ne ngir gën a aar askan wi ci defkatu ñaawteef yooyee ne. Mbokk yi itam nag dañuy daal di addu rek ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di ilimaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko. Moom nag ngir bëgg daal Sénégal daal di sukkaliku, ngir bëgg Sénégal daal di yëkkatiku, tax na daal daal na itam nag yëgle ñaari programme yu nga xamante ni daal état Sénégal mu ngi ciy liggéey ngir daal mën itam nag yëngu ci li jëm ci xëyu ndaw ñi. Moom daal li mu xam ne daal moom daal projet boobee nag li ko gën a itam tax joore moo di fexe daal ba ndaw yi nga xamante ni ñu ngi fi amuñu benn formation, ñu insérer leen daal ci ay formation professionnelle. Loolu daal ne nag la nga xamante ni nag moom moo jëm ci mbirum développement de l'emploi daal, il faut que ñu daal di itam nag jàngal xale yi, former leen ba ñu am li jëm ci wàllum métier. Moom itam Ousmane Sonko daal démb nag ci itam nag bis bi nga xamante ni moom lañ doon tëj conférence sociale bi nga xamante ni daal mu ngi woon am foofee ne ci diwaanu Diamniadio. Moom mi di Ousmane Sonko di ilimaan joriñ daal daal dina itam nag xamle ay projet yu bëree bëri yu nga xamante ni daal dina tax ëllëg ci biir fii ak 2050 Sénégal ndaw ñu bëree bëri daañu gis seen bopp daal ci lu jëm ci mbirum xëyu ndaw ñi. Mbokk yi, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Am nañu mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu seen fait divers du jour. Tey dañuy ñëw ak yéen ci xale bu jigéen bi. Moom nag xamul lu mu dund wala xamul daal lan moo jotele ñaari waajuram, waaye moom daal nee na ñaari waajuram yépp dañ ko daal di rejeté. Cause bi nag xamu ko, waaye daal moom bu ngeen déggee waxam di ngeen ko yërëm loolu. Dañ leen di bàyyi ngeen daal di teewlu ay kàddam. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci waxtaan wi.
Su ma amee lu ma metti sax duma leen gis, ndax sama papa ak sama yaay dañ maa jur am problème, te man problème bi duma ci lenn, ndax man demandé wu ma sax pour juddu. Fu mu ne nii sama nijaay sax moo jël turu santam def ko sama këyit pour ma mënoon jàng. Sama jàng dem na ba mënutul sax dem, yàqu na, gënalu ma de. Tey bu ma sañoon mel ni ñëpp, doom yëpp ci mbedd bi kontaan, mais man bégguma. Man xam naa ne bégguma, damay dox nii rek, mais bégguma.
Boo ñëwee ci ginnaaw tuuti, sa papa ak sa yaay dañ doon sëy wala sëyuñu woon bi ngay judd?
Su ñoo sëy.
Bi nga juddoo, lan moo indi problème bi entre sa papa ak sa yaay ba problème bi wàcc ci yow te yow sa yoon newu ci?
Problème bi li ko indi, man mi sax tonton Fadel xaw ma ko bee sa version yi may dégg dafa bëri, parce que problème ba muy am man xale laa, xaw ma sax nu mu demee. Mais ñii ñu ne ma sama yaay daa mere sama papa ndax dakaa war, ñee ñu ngi may wax leneen. Du ma man xaw ma, su ma nee xam naa damay fen, parce que wax yi bëri na, doo xam kañ ngay gëm. Munu man la kii lii moo si dëgg bi, dëgg fa Yàlla su ma ko waxee wallaay azim damay fen.
Bi loolu amee, bi nga juddoo, ci ban moment nga dem ba reconnaître ba xam ni man ndekete ci man ma ci nan nga juddoo? Bi nga juddoo, sa papa accepté na, doon na toppatoo sa yaay, doon na ko yóbbu hôpital, ah ngénte na la. Ma di nga ñëwal ma ci loolu ak ci ban moment nga xam ni sa papa ak sa yaay am nañ problème, parce que xale du gaaw a xam loolu.
2013 maa ngi fàttaliku la sama grande sœur jox sama numéro téléphone am sama wujju maam. Wujju maam indi ko. Ba mu ko indee ñuy déggante noonu, ci laa ñëw seet sama grande sœur bi. Ñu xëy benn mu ne ma kañ dem, dinaa la yóbbu sa papa ak sa yaay. Ma ñëw si dem seeti sama yaay.
Ñu jóge fa dem kër sama kër pap. Sama grande sœur ni sama pap: "Ah, diw de, ñu ne sa doom la." Mu ne ko: "Ah, diw de sama doom la, mais man mënumaa accepter ne sama doom la. Foog sa yaay ñëw, ndax sa yaay ba ma ngéntee gone gi la ni ma gone gi ci lendemain bi la xëy ni ma gone gi juróo ko. Kon tey mënuma toog toog rek ñëwaat ne mu ne gone gi ngeen di gone maa ko jur, ma ne gone bi maa ko jur. Na yónni ay nit pour ma mën a accepter ni man maa jur gone bi."
Sa papa moo wax loolu. Moom moo ne sa papa moo ne biñ la ngéntee ba ci suba ga la sa yaay ñëw ni sa papa juróo xale bi. Sa papa bi mu nee sa yaay bi mu nee sa papa juróo xale bi, kan la wax ni kon moo jur xale bi?
Waxu ko ko jur de, mais nee na ko juróo xale bi rek, ndax ñu ne ay nit la yoon ni leen dem leen ni diw jurul xale bi. Ba mu ni kan moo jur xale bi exact, laaju ko ko, ndax loolu la ko waree. Mu ne ko: "Ah, kon baax na, comme ko nee na juruma xale bi nii." Mais moom man après man woo naa ko ni ko comme ko nga ne diw de juruma, léegi man damaa bëgg xam ku ma jur. Mais moom daf may gëmloo ni ki ñu naan sama papa kooku moo ma jur, te alors que moom nanguwul accepté ni li ko kooku wax pour moom mu dem. Moom nee na bu desee si moom kon du ma mës a xam sama papa, ndax moom du fa mës a dem naan ko kooku moom moo ma jur.
Bi nga juddoo, ci ban moment nga tàggat ko sa yaay?
Sama yaay bu may tàggale ko moom solo luñ ma wax, parce que boobu ràññeewu ma, xamuma fer sax defuma ko bañ may jël ba mu may joxe fer sax defuma ko, xàmmeewu ma. 2013 ba mu ñëwee laa xam histoire bi, parce que ma ñi ma nekkaloon dama yaakaar ñoom ñooy samay nit, ñoom ñooy samay parents, ñoom ñooy sama famille, ñooñu la. Mais ba ma si nekkee xale di jàppante, des fois su ma jàppantee foofu ak nit ñaan ma: "Ana sa baay? Amoo baay, dama wëri sa baay, fii du sa kër baay." Ci laay xamee ni nag, ci laay doog a xamee ni man fii ma nekk du sama famille nekkete.
Ci ñan nga nekkoon ak kan moo la yóbbu ci ñooñu?
Sama maam, sama yaay moo ma jox benn tantam. Kooku maam la ci man, parce que kooku ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Ci kooku laa nekkoon. Mais ba mu commencé dund ay problème, di dund ay problème, si laa demee ba xam ne man mii fii du sama famille, dañ ma fee yar rek. Après par la suite nag si laa commencé di xam di xam ba mu ñëwee 2013 Dakar. Ndax balaa ma ñëw ba ma jógee 2013 Dakar fii delluwaat Casamance, ñëwaat naa ba demaat nekkaat sama benn nijaay, te kooku la moom moo jël turam def ko ci sama kayit. Mais benn jour dañoo jàppante rek, man ak soxnaam rek, traité ma du doomaraam yooyu noonu, ma jóge fa ñëw toog fii.
Léegi sa yaay mi ngi dund, sa papa mi ngi dund, fan la nu ne?
Sama papa ngi fii Kër Mbay Fall, sama yaay ngi fii Padoa.
Ah, boobaak léegi yow dox nga ba gis sa yaay wala kañ nga gëj a gis sa yaay?
Sama yaay jour bu ma nee jur gi ma jur ci doomi mu jur man la ci gën a réccu, jour boobu laa ko gëj a dégg, jour boobu laa gëj a gis sama téléphone di woo, di ko woo wala di xam ci lu mu nekk.
Lan moo indi woon loolu? Parce que yaay ni jureel mel bu demee ba wax la lool, lan nga jëflante ak moom ba tax mu wax la wax jooju?
Dama jàppanteeg suñ benn nit, kooku ci moom la nekk, kooku dafa ma jox ay jaay, ma koy jaayal. Mu ne ma boo ma jaayee di ma yónnee, ma koy jaay. Su ma jaayee ba 2 semaines mu woo ma ni ma: "Ah, diw jox ma numéro," ni ma numéro nangam, joxal ma ko nangam, ma wéef ko ba mu mot ñaari yoon. Te man li may wéef yëpp maa ngi koy bind, ndax xaas bañ naa ko teew ma ko woon, dama ko dénkoon suñ dëkkandoo bi. Su ma ñëwee ni ko: "Ah, diw de nee na ma jox numéro bii tel," mu ne ma: "Est-ce que yaa ngi koy calculer?" Ma ne ko waaw. Ba xaas bi dem ba jeex, mu jékki-jékki woo ma ni ma: "Diw, xaas bi des na 10 000." Ma ne ko: "Ban 10 000?" Ma ne ko: "Yow xaas bi man sax lekkuma si, taba yow da nga ni moon dama si war a am, mais jotuma cee am, mais garaawut, man yónnee naa la lépp." Mu ne ma xaas bi des na. Mu dem te ma ne kooku ba ñuy sekk jaay bi sax dafa ni woon man ak yow ak yàlla. Ma ne ko: "Ah, soobe yàlla bu génn si yow de, wallaay azim du génn ci man, ndax am naa bàmmeelu biir boobu." Noonu ba affaire bi amee moo ko sama yaay, sama yaay woo ni ma: "Du da ngeen a def seen coalition, léegi ngeen am problème, yëf yi egsi na si man." Ma ne ko: "Kan laa amal problème yëf yi egsi?" Mu ne ma: "Ah, diw de xaalisam nee na dara bi nga ko doon jaay danga kaa amel 10 000, fay ko 10 000 am." Ma ne ko: "Man yoralu ma ko 10 000, amuma benn 10 000 bu ma ko jox." Ci laa mer, ma ne ko bu ko neexee na dem fu ko neex. Sama yaay ni ma waxu la waxu dem dee dem fu ko neex, jox ko xaalisam. Ci laa ni ko waaw kay, parce que wax moo indi woon wax. Ma ne ko: "Yow man dama laa soxla waxtaan." Ma ne ko: "Yow Man damaa bëgg a xam exact kan mooy sama papa. Te fekk bu moo nekkoon deuxième jour ma koy laaj kuy sama papa. Mu ne ma waa bu ma laajati sa papa, bu ma laajati sa waxu papa, yow gën yow kenn man xaw ma sax fan nga ma toppee, ndax yow danga ma sonal sama àdduna. Yow bu ma xam yow sama doom yi ma jur yëpp, yow laa si gën a réccu. Jur yu ma doon jur rek, jur naa ay doom, mais yow sa juddu laa gën a réccu sama àdduna. Ma ne ko man loolu dama ko ma toog di ko jooy sama du ma fàtte bis bi. Saa yu ma toogee nii rek war a jël ndox sax pour naan, sama xel bu demee ci loolu, toog naa une semaine du ma nangoo lekk, du ma nangoo def dara. Sama benn xarit mu ne ma: "Diw, lii ngay def nii di nga rey sa bopp. Moom moo la ko sañ a wax, waaye yow ñun xam nañ ni nga mel, xam nañ ni yow bonoo, doo doom bu bon, parce que boo bonoon tey boobu léegi yow kese yaa nekk. Bu la neexoon nga dem def lu neexul Yàlla, mais chaque jour yaa ngi gëm Yàlla. Lekk nga, naan nga, kenn xamul, dangay tëdd fi nga tëdd, naan sa ndox, jàpp sa njàmbur."
Yow yaay sa taawu yaay?
Moo sama taawu yaay bi.
Sa yaay avant kon amoon na yeneen doom avant yow?
Amoon na yeneen doom. Man am naa ñetti mag ñi nga xam ne ñoom maag ñoo ma bokk ndey.
D'accord, sa mag yooyu, est-ce que dem nga waxtaan ak ñoom pour yeneen relation nga am ak ñoom?
Musul nangu ma xamanteeg ñoom, musul nangu sax ñu créer lien man ak ñoom, musu koo bëgg. Jéemu ma présenté ñooñu, jéemu ma kenn daal laa xamante ne mooy suñ taaw bi. Ñii ma xamante yépp moom moo def jot a def lien bi. Te pourtant ba mu fi feebaree, dafa feebar ba sonn bay waxtu. Te wax feebaram boobu lan la ma si jiiñ? Nee na man maa ni doomam bi fi muy sëyee noonu, man maa ni ñooñu man dama koy porte plainte ak yooyu noonu. Ma xalaat man fan laa waxee loolu. Kooku ni ma: "Yow jàpp sa njàmbur, feebar bi moo koy déliré." Moom ma mer ni ñooñu: "Yéen de, sama yaay ñu ne dafa feebar, du ngeen ko dimbali?" Ñooñu mën naa ne jour boobu moo indi problème man ak ñooñu. Ni ma waaw, ba xam ñoom bu ñu woowee sama yaay moo tax mu tane yooyu noonu. Sama histoire ak ñoom nii, ñooñu ñu bàyyi ma tout tranquille. Man xamoon naa dafa bëggoon maanaam man ak ñooñu lien bi dagg.
Sa yaay rejeté la sa côté papa, xam nga fi mu dëkk. Pourquoi defoo ay démarches pour dem sa papa, wala moom it dafa li sa yaay def la def?
Di nemmeeku fa nga nekk dafa neex nit nga jur ko, te yow doom bi nga jur ñaan nga Yàlla boo xëyee woo ko. Man laajuma ko dara, laajuma ko dara dara. Man reconnaissance dong laa, mais tamit reconnaissance xam nga doo ko forcer. Lu nit bëggul moom mënoo ko koo forcer. Xëy na man dafa am sama juddu lu mu indi see lu mu jur, man xaw ma ko. Tey bu ma ko xamoon, wallaay azim ma dindi ko, mais xaw ma.
Sa papa bi nga defee ay démarches dem ci moom, nan la la accepté, nan la la accueillir?
Nuyu ma, ma nuyu ko, pare na si, man tamit pare naa si.
Nga wax leen jaam Yàlla yi lay seetaan à travers Dakar Buzz ñu mën laa taxawu ak lan nga bëgg actuellement, sa problème lan la, problème bi lan la, lan nga bëgg?
Man daal ku ma dimbali rek laa bëgg, ku ma dimbali, ku ma dimbali rek jàppale ma. Sonn naa torop nag.
Jàppale la, yaa ngi da nga bëgg a liggéey wala da nga bëgg ku la jël yor la ci këram, wala lan nga bëgg, ban façon jàppale?
Jàppale, ku ma jàppale laa bëgg, ma mën a liggéey, mën a jàppale sama bopp, ndax xam nga nit yoo la si këram nga dem liggéey moo ko gën daan doole.
Actuellement foo dëkk? Da nga yow tu vis en seul wala fan nga dëkk ak nan ngay dundee?
Man kese maa dëkk, buun laa nekk.
Da nga luwee foofu?
Luwe nekk.
Fan ngay jëlee loo fayee néeg bi ci jigéen boo xam ne tey amul papa, amul yaay, amul ku ko encadré? Est-ce que dundin bi du metti? Nooy dundee?
Damay fobeere lay def, damay fobeere, bu weer bi deewee ma jël ko fay ko.
Te bëggoon def lu naqar Yàlla, bëggoo def lu bon, xale nga tey nga wax lan jaamu Yàlla, parce que bëggoo def lu bon aussi.
Bëgguma def lu bon te bëgguma def sax lu neexul Yàlla, mbaa may wax lu neexul Yàlla, mbaa ma di ci dox wala nit fekk ma ci, bëgguma ko. Moo tax may wut ndimbal.
D'accord, moo tax muy wut ndimbal. Nan ko jàppale, nan ko taxawu. Bar nañu génn jël beneen yoon, situation yi mooy tax ñu jël ko. Moom nag xale la, nan ko taxawu, nan ko jàppale. Di wax tam ci papaam ak yaayam. Moom bi muy judd sàkkuwul pour judd. Yéen a topp seeni bëgg-bëgg, yéen a topp Seeni bànneexu àdduna ba loolu am. Nit nag lu mu metti metti na nga accepté. Kii di papaam, kii di yaayam, ku ma ci mën a woo na ma woo ci 78 601 11 11, ndax njureel, c'est le sang qui parle. Tey ku dégg ni mu wax te nga xam ni xel na si problème bi ak situation bi yow la, woo ma ci sutura ñu waxtaan.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen la nga xamante ni moom la soxna si wax. Waaye daal lu ci mënti am nag, moom jar naa yërëm loolu, ndax itam dund ak say ñaari wajur mel ni danga leen a ñàkk te ñu ngi dund moom, loolu moom franchement dara gënu koo naqari ci xol. Waaye daal li ñuy wax rek, li Alquran wax naan yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Waaw, nit ku nekk nag lañ la Yàlla dénkoon, la nga jiite woon, ëllëg dinañ la ko laajaat. Kon nag waajur itam na xam ni ëllëg nañ ko laaj digganteem ak ay doomam na la ko sàmme woon. Waaye doom itam dinañ ko laaj na nga doon itam dundee ak say waajur. Kon loolu dafa am solo. Kon daal képp kuy waajur rek na gën a bàyyi xel ni que doom nawle la, dañ ko war a fonk, dañ ko war a sàmm, dañ ko war a aar. Waxuma laa nag doom bu jigéen nga xamante ni nee nañu tànk sëyiwul, responsabilité yëpp ci ndoddu baayam la nekk. Waaw, ci ndoddu baayam la nekk. Kon nag il faut que nag ñu bàyyi souvent di stigmatiser xale yi. Souvent nag moom mooy dem conduire xale yi ñu dugg ci lu nga xamante ni daal xamuñu ko. Moom itam ñu ngi koy masaw bu baax a baax. Mbokk yi, li moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers du jour. Ànd ko ñun saa su nekk rek ni ngeen ko ànd ak ñun, mbokk yi. Waaye daal xam ne ni que am nañu loolu mbégte ak kontaante di leen nuyu fu waay nekk ci biir réew mi ak ca bitim réew, di leen nuyu yéen waa diaspora bi, waaye tam tamit yéen ñi nga xam te ne tamit yéen nekk ci biir réew mi, di leen ziyaaru bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Mbokk yi, noonu la ñuy nuyoo suñu yaay émission bi Adja Sukay Diouf, ziyaar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam moom njabootam yëpp, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen bégee. Bàyyiwuñu kenn nag, ñoom ñëpp. Nuyu itam nag suñu papa Alaaj Maour Mbaye depuis Mbour 1 Thiès, wetu pharmacie Bam Jaara, ñoo ngi leen ziyaar bu baax a baax, macha Allah. Noonu itam nag la ñuy nuyoo suñu papa Alaaj Cheikh Thiam, ziyaar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam moom itam moom njabootam yëpp. Soxna Xadi, maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax, ak itam suñu tante jënga nuyul ma ko bu baax a baax. Alaaj Cheikh Thiam, ñu ngi leen ziyaar bu baax, macha Allah. Alaaji Ibrahima Guèye, sama xarit bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Moom sama xarit la ndeysaan, Yàlla moo ñu boole, di nit ku baax ndeysaan, di ko ziyaar bu baax a baax, macha Allah. Di itam ndokkee lu baax a baax madame Guèye, di leen nuyu bu baax a baax yéen itam. Noonu itam nag la ñuy nuyoo Haj Maodo Anne, sama doom baay depuis États-Unis, di ko ziyaar bu baax a baax, macha Allah. Oustaz Merine Diop, maa ngi koy ziyaar, Oustaz diaspora bi. Serigne As Diop bu sëñ Moussa Bassi Al Amin, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jox wàccuwaayam. Ibrahima Diop, sama waa ji, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax. Abdoulaye Diop, maa ngi lay ziyaar. Abdoulaye Ndiaye, maa ngi lay ziyaar. Hadj Ismaïla, maa ngi leen ziyaar yéen ñëpp, macha Allah. Cheikh Tidiane Mané, maa ngi leen di béggee. Sada Sarr moom itam ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Souleymane Camara, sama waa ji, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, macha Allah. Moom itam nuyu itam bu baax a baax. El Hadj Ndiaye Lambaye, maa ngi koy jox wàccuwaayam. Sama mag bopp Jaata Clarisse, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam moom itam. Laxaat Diop 41 45, sama waa ji, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Moussa Ndiaye, maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax, merci beaucoup, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Moustapha Fall 67 89, yow itam maa ngi lay bëgge bu wér. Bintu Mané 66 6, merci beaucoup à toi aussi. Fatou Samba, maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam, nuyu ma ñëpp, nuyu ma ñëpp, maa ngi lay ziar yow itam. Pape Sène, sama waa ji depuis Italie, astafurlah, depuis Espagne, maa ngi lay ziar bu baax, macha Allah. Mansour Ndione Ndione Kaana, sama xarit, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kii ka la Sam BK6KL, moom itam maa ngi koy béggee bu baax a baax, macha Allah, daam maa ngi ko jox ci waayam. Kako, maa ngi lay ziar yow itam. Pape Cissé Pape, maa ngi lay béggee yow itam. Aminata Dieng moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Maroc. Souleymane Guissé moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, jox ko wàccuwaay moom itam depuis Maroc. Kumba Kan, maa ngi koy ziar moom itam. Ousmane Diop 41 10, maa ngi lay bégg bu baax a baax. Awandoo borom kër yi Jaara Jeeju, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah. Maa ngi lay kontaan bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf, merci beaucoup. Sama papa Kevin Messé moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, Ali Thiam 628, maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf. Jaaretu daat depuis Waalo, moom itam maa ngi koy nuyu. Sama yaay boobu Adja Aminata Diop depuis Paris, moom itam maa ngi koy béggee bu baax a baax. Souleymane Camara, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Seydina Omar 32 41, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, incha Allahu taala. Seydina Omar, dégg naa message bi, dinañ ci wax incha Allah. Bourama Gassama 33 76, maa ngi koy nuyu. Abdoulaye Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Mor Ngom maa ngi koy nuyu. Elzo Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kaana moom itam maa ngi koy nuyu. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax sama papa Alaaji Mamadou Soumaré, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Hadj Modou Samb moom itam maa ngi koy nuyu bu wér.
Ak képp koo xamante ni daal, ndax yenn saa yi xel day fatu, waaye daal yéen ñi ànd ak ñun ñëpp rek, ndax xam naa ne sax ñu tuddul ñu ëpp junni yoon sax ña nga xamante ni ñu ngi leen tudd. Kon nag mbokk yi, fu waay nekk rek ci biir réew mi ak ci bitim réew, di leen bégge bu baax a baax, di leen ñaanal dimanche jàmm. Waaye nag balaa boobu mën ngeen di envoyé seen ay faits divers wala seen ay maanaam éléments yu ngeen bëgg ñu jàllale leen ko, wala sax amaana yenn saa ngeen am seen produit ngeen def itam nag comme suñu partenaire bi borom Boost Naturel, ndax moom franchement parlant clients yi ñu ngi am tamit ay retours yu sérieux, ndax nag ñun loolu lañ bëgg. Ndax tey jii bëgguñu di liggéey ci mel ni nit di ñëw di nax nit ñi, mais franchement daal moom clients yëpp daal nee na ñoom yëg nañu satisfaction dëgg ci itam nag la nga xamante ni moom lay dimbalee nit ñi ci mbirum garab googee nga xamante ni daal yéen a am ay jafe-jafe ci mbirum seen néegu sëy wala itam bëgg seen kàttan yokku, yooyu da ci bàyyi xel bu baax a baax. Macha Allah mbokk yi, fu waay nekk rek ci biir réew mi bégg na leen, mën ngeen ñoo envoyé seen ay message ci 77 618 62 08, waaw, 77 618 62 08, waaw, wala 75 525 52 16, wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp daal nekk nag ay jokkuwaay yu nga xamante ni bu ngeen ci jaaree incha Allahu taala di ngeen ñu jot. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante, jaajëfal bu baax a baax DG Célébrer bi nga xam te itam nag moom moo ànd ak ñun ci xarale gi ba lépp jaaroon. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñu am jàmm, ba suba ak jàmm incha Allah ci seen site bi Thiès Info, ànd ko Thierno Aboubacar Anne. Bëgg nañ loolu mbokk yi.